Bi ak ñun Imam Barka Ba, mbokk yi, suñu naatangoo la, moo jiite TFM Info, mooy gan gi tey ci Café Info. Barka, jàngatandoor ak ñun actualité bi, rawatina wala aj Màkka gi. Barka, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu teewaay gi.
Maa ngi lay ziar, sëñ Assane, di préciser que ab ndongo laa, dégguma nekk imam.
Jërëjëf Barka.
Waaw Hadj Assane, jërëjëf ci invitation bi. Lu ñu fi indi tey mooy wax ci tiis bu dal ci umma islamique bi, rawatina ci ñun suñuy mbokk yu loru ci jéye ju am ca Makka. Ñu ngi koy jàll Sénégal bi yëpp, di ko jàll seen mbokk, parce que tiis bu metti la. Loolu la ñu bëggoon njëkk wax. Gis nañ ne jiitu réew mi décrété na 3 jours de deuil national. Deuil boobu ñun ñu ngi koy naqarlu depuis bu mbir mi xewee. Vraiment ñu ngi jàlle Sénégal ñëpp ñu fa gaañu.
Très bien.
Ñu feeñagul ñi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ leen fekk ci seen sago ba ñu ñëw ñibbi ci seen njaboot.
Amin. Ginnaaw ndogal gi, li ci war nit ñi, responsabilité yi, am na ñu ko teg état bi, ñi ne voyagiste yi la, ñi ne Sénégal ak seen doxalin la. Yow, ban responsabilité nga gis?
Yaakaar naa ku nekk am na ci wàll. Ci lu njëkk li moom, man dama jàpp ne autorité saoudienne yi am nañ fu ñu lajj ci organisation bi. Te ku dem Màkka gis nu pèlerinage bi nu ñu koy doxalee, mbir mi du la bett trop. Parce que ñun bu ñu fa Yàlla yóbbee daaw bi ñuy dem ci Màkka, ñu ngi gis déjà travaux yooyu ñu ngi doon wax, comme grue bu daanu bi, da nga doon gis ay grue ñuy liggéey. Yow da lay xaw a jaaxal, nit ñu toll noonu jamono adduna bi yëpp ñëw fa di ay millions yu nit di ñëw pèlerinage, ñuy continuer di def ay travaux. Donte ñoom sag la ci ñoom, parce que dañ naan la dañuy élargir espace bi pour gën a mun yokk ñu muy accueillir. Xam nga Makka mu ngi accueillir à peu près 1 million 500 pèlerins. Ñoom dañuy def ay travaux sur plus de 40 000 mètres carrés pour mun def ay 2 millions de personnes. Mais dina la xaw a jaaxal nag comment des gens peuvent continuer ñuy def ay travaux, liggéey boo xam ne dafay continuer alors que ay nit ñu ngi fa. Donte boobu benn grue daanuwu fa, soo rombee di nga xool, dina la xaw a jaaxal. Parce que loolu quand même négligence la. Yaakaar naa ne pour période hajj bi nga xam ne peut-être du weesu benn weer, arrêté woon ay travaux ba nit ñi mën a dox seen soxla ci seen sago, def lu leen fa indi, motal ponk yi, loolu defewul woon. Donc mun nañu wax ne loolu négligence.
Négligence.
Lu xew min na aussi da lay xaw a jaaxal, parce que gis nañ travaux yu ñu fa def. Ils ont investi ay millions de dollars, pour ne pas dire sax milliards de dollars, pour yaatal Mina mu bañ a am bousculade. Ñun ne wax dëgg Yàlla, bu ñu fa demee amul woon benn jafe-jafe. Yàlla dimbali nañu ñu jaar ci ay couloir yu mag te amul woon benn jafe-jafe. Lan moo xew ci diggante bi ba drame bi ñu gis nii mu am buuxante ci espace yu mag yooyu? Man mënuma comprendre ñu def autant de millions, def ay travaux yu mel noonu, muy am ay bousculade. Mais soo xoolee saoudiens yi nu ñuy gérer nit ñi ci fay yi, loolu moom bokk na ci ressources humaines yi. Parce que yow dem nga fa, Binta dem na fa, ñëpp ma xëñ na dem na, seetlu nañ ko. Saoudiens yi, premier problème bu ñu am mooy problème ressources humaines. Xëy na Yàlla du la may lépp. May na leen teranga bi, may na leen alal, waaye ñoom seen nit ñuy gérer aj bi ci boppam, ñu ci bëri déjà pour nga déggante ak ñoom yombul. Ñoom, à part seen arabe boobu, parce que dégguñu anglais. Dama lay jox benn anecdote bu ndaw. Ñun ci biir mun na man ànd naa fa ak suñu caméraman bi Kébé ak Mamadou Seck bu l'Observateur, Ndate Diop. Bu ñu jógee Musdalifa, ñu ànd ak kenn ci suñu agence, benn mère. Elle était un peu âgée. Bu mu ñëwee ci coono bi dafa syncope, mu daal di xam suñuy loxo. Ñu jàq ñun ñëpp, ñu tiit, ñu ñëw ñuy wax ak saoudien yi pour ñu wallu si ñu dimbali mère bi. Ba pare mère bi, problème moom lu gënoon compliqué problème bi mooy dafa diabétique. Te ku xam nga ko am diabète, suñ la piqûre ay insuline ak mel noonu, soo moytuwul nga jaare Léegi pour waxtaan ak ñoom ba ñu comprendre ante rek, loolu problème la.
fa faatu.
Donc ñu bëri dund nañ loolu. Man filmé naa fi benn pèlerin, ñu diffusé ko TFM, boo xam ne suñu kanam la def crise cardiaque. Dafa génn ci xaram bi rek, daal di daanu. Mais presque su suñu kanam la dellu si boromam. Filmé nañ ko fi. Te boobu amoon na, amul woon secours.
Amul assistance.
Donc man.
Maintenant, avant de parler des Saoudiens, les Sénégalais yi leen yóbbu aussi, yi leen yóbbu, parce que boo yóbboo nit ci dëkk boo xam ni soriwaay ga kenn waxatu ko. Ensuite réalité yi du benn, taxawu gi nag waroo di leen soree noone.
Effectivement, pour man ay responsabilité partagée la. Agence yu dem yi ñëpp yemuñu. Am na ci ñoo xam ne dañuy motal seen i ponk, encadré bu baax seen pèlerin. Am ñoo xam ne waruñu am agrément. Parce que dañuy, à partir du moment bu ñu indee pèlerin yi foofu ci Makka, boobu lañ leen di fàtte. Nit ñi réer, ñi am ay problème. Fii ku fi dem Makka ci ñun nga nekk ay jeunes, lu lay gàllankoor ci sa aj mooy da ngay Di fat mag ñi.
Mooy jàppale nit mag ñi. Voilà, da nga fay nekk di assister mag ñi ba doo tal leneen.
Di dimbali keneen koo xam ne sa moroomu baay la wala sa moroomu ndey la. Munoo ko seetaan, da ngay ñëw nga bàyyi li nga doon def yëpp di ko dimbali. Ku su réeree nga dem nga wër ko, indiwaat ko Màkka. Loolu agence yu koy def yi pourtant dañ leen jox agrément. Alors que pour man yaakaar naa ne inspection bu pèlerinage dafa war a am. Dañu war a ñëw ñu saytu leen, def ay rapport d'évaluation. Agence su Hadj Assane su fekkee dafa yóbbu ay nit te motalewul ay ponkam, beneen yoon ñu retiré Ñu sanctionné ko.
Ñu sanctionné ko.
Commission pèlerinage bi daaw amoon na ay failles ba bu ñu ñibbisee, ministre des Affaires étrangères mu ne dañu war a xool ndax duñu privatiser aj bi. Donc loolu foo xamee kaddu politique, da ngay comprendre ne amoon na déjà loo xam ne neexu leen woon ci déroulement bi. Mais gis nañu ren lu xew moo gën a catastrophique. Donc peut-être ñi tiré wuñu leçon yi. Donc saoudiens yi am nañ ci seen wàll, état bi am na ci wàllam, am na ci ay agence privée am na ci ay wàll, am na aussi ay pèlerins yoo xam ne am nañ ci seen wàll.
Côté comportementalement également. Aziz, Adja Binta, bu ngeen amee laaj ci Barka Assane.
Oui, man Barka fi nga loolu responsabilité saoudienne yi, mais man responsabilité sénégalaise, autorité sénégalaise yi, parce que dina am loo xam ne bu fekkee ni da nga ko seq ak réew ngeen koy doxal, boo demee ba am ca loolu la naqar, yëkkati sa kàddu jëmale ci moom, dafay war a am, dafa war a am ci lii nga ma def wala lii ñu taxe traité samay pèlerin. Ndax foofu aussi autorité yi war nu cee am beneen taxawaay bu dul bii ñu am, boo xam ni dañuy bàyyi ba jaan dem rek ñu topp ci wat bi di dóor.
Man damay dëggal li nga question bi nga li nga wax ni xaj sëñ Abdou Aziz, lu xew ni dafa war a interpeller toute la umma, parce que suñu waxee umma nag tamit warul yem ci benn dëkk. Xam nga ñu bëri dañuy yaakaar ne Makka depuis rek ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waa Arabie Saoudite ñoom ñoo gérer pèlerinage, alors que bu ñu commencé gérer pèlerinage bi yàggul. La famille Saoud bu ñuy autoproclamé wu naan ñoom ñooy serviteur des deux saintes mosquées, 1986 la, yàggul, ci protocole lañ ko bind. Et Makka avant saoudien yi, c'est le royaume hachémite de Jordanie, ñoom ñoo doon gérer pèlerinage bi. Donc adduna moo dox, jamono la day dox. Man mënuma jàpp ne ñu ne umma islamique ñu bàyyi benn dëkk, donte ñoom la Yàlla cërale, foofu la mbir mi nekk. Mais pourquoi ñu bañ ci boole ñi? Maa ngi doon wax sànq problème gestion des ressources humaines. Nit mënoo motale lépp te doo duñu la jox dara nga akimoo lépp. Pèlerinage bi comme dafa am ay failles, ñoom dañu am ay problème ressources humaines.
Ci nag Barka, xam naa ni teggi na tax waxoo ko rek, mais seen ñàkk kersa aussi, seen ñàkk yëg ak wet ñenn ñi.
Ñenn ñi doy na waar, xam nga mënuñoo wax lépp.
Ah, il faut le dire.
Tey man comme affaire umma boobu di wax ni, lan moo leen doon tere ñu ñëw ñu bañ ñoo xeeb ñun Sénégal? Ñoom am nañu or, ñun amuñu or, mais am na lu ñu Yàlla may. Mooy par exemple ay nit ñu xarañ. Jël benn compagnie GMI Sénégal, ay 100 personnes wala ay sapeur pompier, suñuy sapeur pompier.
Jàppale leen ci maintien de l'ordre.
Dañu mën liggéey. Suñu leen jëloon tey ñu yóbbu leen, ñu ne encadré leen ñu, waxuma rek pèlerin sénégalais wala malien yi wala africain yi, dinañ leen dimbali ci kàllaama, ci ni ñuy gérer une foule, parce que ay technique la. Te il faut nga jàng ko, nga mën ko. Te comme ñun ay jullit lañ, suñ demee foofu dinañ ci gis suñ bopp. Ñu xam ne Makka bi ak lu ñu fa yóbbu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp a ko bokk. Mais ñoom dañ ko aakimoo ñoom kese, parce que c'est des questions politiques. Légitimité bu famille royale bi mun am ci aj bi la ko mun amee. Ba pare business la aussi, nañ ko wax. Lu fay dugg ci ay
milliers de milliards.
Ay milliards et milliards la. Le pèlerin di indi foofu ci li ñuy jënd ak jaay ak et cetera ak seen hôtel yeeg loolu.
Adja.
Du business. 45 milliards la ñuy wax ne moom la ñuy injecté. Démb benn presse wax na ko.
Am na ku ne 45 000 milliards démb, am ñu ne 3 000
Est-ce que kon jotul léegi les États ñu gën a ferme à l'endroit des Saoudiens?
Des Saoudiens.
Parce que tamit mënuñu di dugal seen économie autant d'argent te ñoom en retour duñu delloo l'appareil. Parce que tey jii gis nañu ne boo demee Màkka tey jii, boo yegsee aéroport, dañ lay jox nangu sa passeport. Dañ lay traité comme si tu es indésirable chez eux. Bu ñu nangoo sa passeport, doo leen gisati ba keroog ngay ñibbi.
Problème d'inter kii boobu nu ñuy waxatee waxante bi. Ñoom dégguñu suñu làkk, ñun dégguñu seen làkk. Loolu yëpp, il faut que aussi état yi gën a ferme ci traitement bi ñuy jox seen doom yi. Il faut que ñu gën a ferme sur le plan des relations, je veux dire.
Loolu yaakaar naa dëgg la, mais suñu état yi lan mooy seen problème? Mooy xam nga ku ëmb sa sànqal xaw sa sutura, ëmb sa sutura, ëmb sa Ëmb sa sànqal, ëmb sa sutura, noonu la ñuy wax.
Kersa.
Ah, problème boobu la ñu am ak état saoudien bi. Parce que comme ñoom Yàlla def na dañu am xaalis, ñun suñu état yi dañu xaw a faible. Généralement faiblesse boobu la ñuy transposer ba dañuy mel ni lu leen ragal wax dëgg wala, alors que am na ay instances comme Organisation de la Conférence islamique. Problème mu ay pèlerinage ak nan lañ koy gérer, loolu moo waroon nekk, parce que fii ñu bëri tey soo leen waxoon OCI lan lay jëriñ, xamuñu fa Assane. Dañu yaakaar ne benn conférence la buy am ci benn dëkk, buur yi Makka yi ñëw ak arab yi ñëw, ñu daal di Alors que li problème la boo xam ne dafa interpeller ñëpp.
tegale oto yi rafet yi.
Et surtout gis nañ un pays comme l'Iran tey, nga xam ne Yàlla dafa def ne ñoom ñoo ëpp ci ñu loru ci lu dal Accident bi.
accident bi.
Ñoom tey seen guide religieux bi dafa wax ay propos yu ferme, wax ne dañu war a def commission d'enquête, ñoom dañ ci war a participer. Taxawaay boobu aussi ñun la ñuy xaar ci suñuy njiit. Nit mën nga nekk sa xarit, mën nga gérer ay relations diplomatiques parce que xam nga ne am na fu mu la féete, mais du tere nga am fulla ak fayda bu mot sëkk bu
Maintenant ci ay xibaar nee nañu ministre affaires étrangères ma nga foofu ci Riyad, wala boog il est attendu là-bas alxamis démb ji wu tey. Babacar mu ngi koy annoncé, xëy na dina ko boole ci waxtaan.
Ñu ngi ñaan su fa demee mu taxawaay. Am fa taxawaay boo xam ne fulla ak fayda la. Mu wax dëgg, wax leen ne ñu xam aussi surtout disparu yi. Disparu yi ñu wax ni ñun loolu ba léegi xamuñu ci.
Non, loolu il faut que ñoom autorité saoudienne leeral ko, bañ a rek ñu ko waxee. C'est vrai que nee nañ intoxication la, mais jël ay bulldozer rek ay fausse commune moom nañu ci musal quoi. Nañ jox ku dese néew vraiment te mën nañ ko.
Mais foofu dama bëggoon juste Hadji Assane, qu'on fasse très attention par rapport ak certaines choses contre saoudiens yi. C'est vrai que lajj nañ, am na ay morts yu bëri, mais aussi sur internet ak sur les réseaux sociaux am na ay images yu ñu wone yoo xam ne kenn authentifié bu ko.
Dëgg la.
Surtout affaire bulldozer yooyu ñu daal di wax, am na montage parce que am na aussi guerre. Am na ay kàddu yu ñu wax ne buuru Makka bi moo ko jël jëmale ko ci deru ñu
ñuul ñi. Loolu yëpp
du xabaar bu wóor, du xabaar bu
Am na yoo xam sax xel du koy nangu quand même. Xel du ko nangu. Boo ko déggee di nga ne kii lu mu mën a waxee lii, donc vraiment xel nanguwul lool.
Parce que man am naa benn laaj rek. Muy li nga wax léegi si wàllu iranien yi ak accaparement bi saoudien yi accaparé li nga xam ne moom mooy gestion pèlerinage bi. Est-ce que loolu taxul ku mel ni Ali Khamenei bi nga wax léegi, muy le chef suprême bi nekk Iran, xolu ba waxee ni mu waxee, ba ne suñuy koor di ngeen ñu ko delloo wala ñun ñu doxalee neneen?
Waaw, xam nga ba loolu non seulement dëgg la, dañu xolu, mais diggante ñaari dëkk yi dafa ñagas.
Particularité relation yi
xew surtout ci période bi nii. Yémen guerre baa ngi fa. Te Yémen xam nañ ne Iran loxoom mu ngi ci jàppale beneen wàll bi. Ba pare ñoom yàgg nañ am ay jafe-jafe. Am na sax ay Iraniens yu fa ñëwoon benn année manifester ci biir Makka. Après ñu jàpp leen, ñu boom leen. Donc bëri na diggante ñaari dëkk yi dafa
Moo tax barka baal ma dogguma la, il faut inviter aussi les Sénégalais bu ñuy wax ci relation ñu bañ ko teg ci mbiram Iran na muy doxalee ñoom. Ñun suñu relation Arabie Saoudite c'est particulier, nañ ko waxee noonu, bàyyi fële Iran.
Effectivement, ba pare ñun nu ñu Yàlla cëralee fii ci Sénégal, loolu moo tax suñu diplomatie dafa war a tëddee njaxanaay. Sénégal Yàlla war na ko may tey, surtout depuis que Macky Sall nekkoon président OCI, mu mun dox jàmm diggante dëkk jullit yooyu. Parce que mu nekk à équidistance, bañ a féetee trop ci benn wàll bi. Ba pare loolu lañ xam ñun ci suñuy tradition, ci suñuy kilifa diine, loolu lañ ñu yaree ci masla, ci dox tànk jàmm. Sénégal war na am taxawaay bu mu war a mun taxaw ci affaire umma bi, surtout affaire pèlerinage bi nii, ñu gën ci dégg baatam.
Malheureusement barke waxtu wi jeex na, mais rapidement ñu njàmbaas ci, xam naa faat nañu ko nangul, négociation yi ak waxtaan yi président annoncé, les discussions nationales concernant le Hajj, lan nga yaakaar ni moo war a doon les grandes lignes?
Les grandes lignes mooy daal di évaluer commission bi, xool liggéey bu mu def. Su fekkee am na ay sanctions yu ñu war a def, ñu jël ay sanctions. Ñu bañ ci nekk di def ay xiiro, ay parparlu. Ba pare mu war a nekk affaire tarixa wala affaire benn famille, te mu nekk problème de compétence. Hajj bi dafa war a nekk lu moderne, ñu am compétence yi, ñu am management, xam nu ñuy gérer foule, xam nu ñuy gérer situation de crise, ñu jox leen ko. Ñu bañ ci nekk di seet lu deex telle famille wala telle tarixa, mais ñu gën a compétent.
Yi mu nekk sax appel d'offre boo xam ne ñu gën a xarañ ñu jox leen ñu gérer commission.
Comme ni ñu ko daa waxee, yenn sociétés yi foog ñu def appel d'offre concernant les directeurs généraux. Pour cette fois-ci da nga bëgg directeur général bay ñëwi pour aj Màkka gi wala ni ñu ko mën a tuddee mu doon appel d'offre.
Damay terminer ci anecdote bu ndaw pour wax la affaire commission ak ay aj te dafa évoluer. Xam nga premier commissaire au pèlerinage Sénégal kan la? Jean Collin.
Jean Collin.
Jean Collin moo ko njëkk géré te mu géré ko gestion bu mucc mucc ayib.
Donc yëf yi autorité ak rigueur.
Jamono dafa dox. Voilà.
Très bien, ñu ngi may waxaat ci régime mën naa yokk njàmbaas li. Indemnité yi nag, question de l'argent dafay sensible ci jamono yi nit ñi ñàkk seen i mbokk, waaye mënut a ñàkk.
Dëgg la.
Dañ leen a lor, jël ay grue mu dal seen kaw, fatt ay buntu, faat leen, li ma ko tuddee biig, homicide involontaire ci mun na. Mais il faut que ñu dàmp nag njaboot bi.
Non seulement ñu dàmp leen, mais ñu defal leen surtout sax assistance psychologique. Xam nga xaalis rek du faj lépp.
Dëgg la.
Mais surtout am na ñu même ñu ci loru ñoo xam ne gaañu gaañu wuñ fa. Ci pèlerin yu dem yi. Ñu ci bëri affaire dañu nar a traumatisé. Et yaakaar naa aussi am na loo xam ne rafetul ci réew. Musiba bii ñu dund nii dina ñaaw trop, nit ñi ñibbisi di def ay ganale, di def ay puukare, mel ni ñu fa des.
Dëgg la.
Du
Moom ay cant lañ war a def. Sant Yàlla vraiment ci ñibbisi bi.
Xumbute yi daal ak boobu par décence.
Bàyyi mbumbaay bi.
par décence Nit ñi wàññi ko. Ci sama yaakaar, sama gis-gis bu gàtt.
El Hadj, xam naa boo waaw da nga am laaj.
Waaw, non mais non, dama ci yokk rek ci li mu wax, ndax kilifa dina yëkkati seen kàddu wax ni nit ñi dañu war a bàyyi beewte te dellu ci Yàlla. Dellu ci Yàlla bokk na ci ànd ak nit mu des fa nga ñëw di puukareewu. Te loolu yëpp nag ay taxawaay la, ay toll. Defe naa Sénégal daal war na noo yaraat suñu bopp ci dellu ci Yàlla, xam ni lii ñuy def nii baaxul. Ñu jël beneen yoon wi nga xam ni moom la ñu Yàlla digal, mooy ànd bokk booloo, mais respecté ki nga xam moom nga dëkkal ba lu ko dal nga xam ne ëllëg mën na la dal.
Dëgg la, am na solo dellu ci Yàlla, waaye bu fekkee réewu laïc bu mel ni bu Sénégal, autorité bi aussi dañ ko war di ko yëg. C'est-à-dire que Sénégal maslaa yu bari na ci ñoom lay tàmbalee. Léeg-léeg seen i nit sax la ñuy dugal ay quota, dugal ci tappale goo xam ni loolu tam dafa bokk ci problème bi.
Dëgg la, dëgg bu wër pëng la, Assane. Ñun ñëpp gis nañ ne ñu ñuy gérer commission pèlerinage noonu la ñuy gérer yenn sociétés yi. Ci suñu comportement suñu demee mag. Am na lu bëri loo xam ne rafetul ci réew te diine kenn du ko fowee. Par exemple ce qui s'est passé, ñu fi bàyyi daal di dem bay tàggu seen i mbokk, ñu parqué leen ci benn hangar, daal di dem bàyyi leen fii. Loolu ñaawteef la boo xam ne kenn xamul fu mu toll. Donte nit ñi ñu ngi toog naan way waruñu, est-ce que suñu demoon ñoom du ñu bokk ci ñu fa loru ak ay loolu.
Non, on parle de responsabilité quand même. Am na yoo xam ne man ni ma ko waxee, ujaaj yooyu dañoo waroon yóbbu mbiri ci yoon, ñu réglé ko ci yoon, parce que ne fii sax naan ñëw leen masawu noo dimbale leen ci saraxuñ leen. Dañoo génne 2 millions yi teg pour dem voyage yi. C'est de l'escroquerie ci ñenn ñi. Xëy na am na ñoo xam ne njuumte la, mais am na ñu ne escroquerie da cee rax. Donc c'est des questions à régler déjà avant ñuy ñëw ci beneen forme commission, n'est-ce pas? Barke, ñu ngi lay gërëm di la sant, amoon mbégte ànd ak yow ci Café Info ci Yeewu Leen.